Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs yi, ñu ngi amaat mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Taw yi nag nañ xaw a néew lool si fan yi ñuy dem, rawatina si gaaw gi ak dibeer. Asamaan bi nag dina leer bu baax a baax, naaj bi tamit dina génn. Loolu nag dina waral nag tàngaay bi dina desandi bu baax si biir réew mi. Nañ xool suñu naatal satellite bi nu muy càmbaree niir yi, nañ gis ne que asamaan bi dina set bu baax a baax te naaj bi dina génn si gox goxaan yi nekk si réew mi yëpp suñ demee si suba ak journée dibeer bi. Si loolu mooy jox si wàllum prévision tey si guddi dem suba si suba si. Nañ gis ni que tey si guddi nañ am ay niir yi wàll yi si bët gànnaar réew mi ak si bët saalum réew mi tamit nañ am foofu ay niir yi wàll yi, wante niir yooyu tamit mun nañ joxe ay taw yu sew diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ak Kédougou. Si wàllum température bi, nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina des bu baax a baax si biir réew mi, wante température yi fu ñu gënee néew mooy si diggante Mbour. Mbour foofu ñu ngi fay xaaranti 23 degré. Suñu demee tamit diggante Tambacounda ak Kédougou, foofu tamit ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 3. Wante tàngaay bi fu muy gën a taree mooy si diggante Dakar dem ba Ndar, foofu ñu ngi fay xaarandi 27 degré. 20 degré tamit ñu ngi koy xaarandi diggante Podor ak Matam, foofu tamit nañ fa nemmeeku tàngaay guddi bu baax a baax a baax. Suñ demee suba nag, comme ni ma ko waxee woon si njëlbeen bi, nañ am lu ñuy wax stabilité. Loolu nag dina waral ni que asamaan bi, naaj bi dina génn bu baax a baax. Wante suñ demee si bët saalum réew mi, foofu mun nañ am ay niir yi nga xamante ni si Mali lay jógee wala si gox-goxaan yi nekk wetu Guinée. Niir yooyu nag mun nañ wàlli ñëw laal diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ba Kédougou. Foofu niir yi mun nañ fa ñëw andi fa ay taw yu yemamaay. Wàllum tàngaay bi moom dina desandi bu baax a baax si biir réew mi. Wante suñ demee diggante Mbour ak Dakar, foofu nañ gis ni que ñu ngi fay xaarandi 30 degré. Suñu comparé 30 degré ak li nekk si biir dëkk bi, nañ gis ni que tàngaay bi si biir dëkk bi foofu lay gën a tare, rawatina si goxaan yi nekk si digg réew mi, Fatick, Diourbel ak Linguère, foofu ñu ngi fay xaarandi 30 degré. Wante tàngaay bi fu muy gën a tare mooy si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi. Foofu suñu xoolee bu baax, gis nañ ngelaw bi nga xamante ne si désert Mauritanie bi lay jógee. Ngelaw boobu nag day ànd ak tàngaay, tàngaay boobu nag day yokku lu ñuy wax température yi. Suñu demee ba Podor, Podor ñu ngi fay xaarandi 40 degré, 40 degré ak benn ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Matam. Kon mbokk yi, si tënk, tey su guddi asamaan bi nag dina leer, wante ñu ngi xaarandi ay taw yu yemamaay si bët saalum réew mi. Suba tamit même situation la ñuy am ak asamaan bi nga xamante ne naaj bi dina génn bu baax a baax. Naaj boobu nag dina yokku température yi, wante température yi fu ñu koy gën a fu muy gën a bëree mooy si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi. Foofu am nañ ngelaw bi nga xamante ne si désert Mauritanie bi lay jógee. Ngelaw boobu nag dina yokku tàngaay bi bu baax a baax si bët gànnaar réew mi ak si penku réew mi. Kon mbokk yi, lii la ñu amoon jox si xibaar, ñu ngi leen di dox dig jaajëf ba suba.